Kilifa gi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar, maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Modou Samb laa tudd.
D'accord, Modou Samb, nga bokk ci association Xel Pouso. Tey tiis bi nga xamante ni moo dal ci seen doom ji nga xamante ne ni moom aussi mu nekk loo xamante ni lu metti moom moo ko dal, yan kàddu rek nga ci mën sànni?
Waaw, li ñu siy wax rek mooy que ne daanaka kii moom boo ko xoolee rek xam ne metti na, franchement metti na, parce que ñun xam nañ si dara, ndax bi mu ko dalee depuis lors tooguñu, ñu ngi ànd ak moom au niveau de l'hôpital fépp, ñi ngi ànd ak moom, rendez-vous bu mu am ànd nañ si ak moom. Ah, fu mu war a dugg tamit war a faju, ànd nañ fa ak moom. Mais nag am na foo xamante ne feebar moom daf fay toll, da ngay xam ne kii sonn na, parce que bu ñu demee tey man assisté naa ko, daanaka ay kilifa médecin toog, ñu doon groupe mat na plus de six personnes, ñu toog def seen salle réunion, man maa nga fa woon assisté. Mais biñ ko xoolee ah ba ne ma kii moom franchement feebar bi grave na, parce que déjà mâchoire yi moom dafa yàqu, mâchoire yi dafa yàqu, ñoom mënuñu si dara, ñoom mënuñu si dara. Ah, liñ si mën rek, yaakaar naa sànq Modou wax nañ ko, mooy que ne am na ay français yoo xamante ne dañu war a ñëw de mois de décembre hôpital principal. Bu ñëwee foofu la ñuy basé wu. Ah, dinañ fexe dugal ko si rang boobu mu dugg fa, bu ñëwee pour ñooñu mën ko jéem a faj. Kon gis naa ne dañu xamal ne ñu ñoom du capable ñu faj ko, ay tubaab peut-être ñoo ko mën a faj. Waaw, foofu lañ ko.
Tamit patience bi pour décembre du mën a nekk, ndax fi mu nekk nii li muy dund metti na, ndax diire bi nga xamante ni toog na ko ci loo xam ne meew lay naan ak ndox ak li nga xamante ni moo duru aussi, loolu kenn mënu koo toogaale.
Effectivement, kenn mënu ko toogaale, parce que meew yaakaar naa xale sax dafa am fu mu fi yem, xale sax daa am fu muy yem si meew, sàkka magum jëmm boo xamante ne am na yore na njaboot, kooku yaakaar naa meew mënalutu ko dara. Tey waa ji boo ko gisee ni mu mel, ni mu meloon bu njëkk ak léegi, da ngay xam ne lii franchement am na lu muy san lu muy souffrir, am na lu metti loo xamante ne mi ngi koy, parce que dem ba ay raakool si bakkan nga mën a dund si meew, fa dëgg Yàlla metti na. Te moom fa man docteur bi dafa wax carrément ne ma mâchoire bi moom yàqu na, ñoom mënuñu si dara, mënuñu ko defar fii. Peut-être lenn mooy pexe bi, tubaab yooyu ñëw ñu faj ko, defar ko, wala soit ñu jël ko jéem ko yóbbu extérieur pour ñu jéem ko, mais ñoom wax dëgg Yàlla capable ñu faj pour faj ko.
Après durée boobu, ndax jot ngeen a am kilifa yoo xamante ni seeti ngeen ko, wax ko problème li nga xamante ni moom moo ko dal, wala boobu ba léegi yéen kese yéen ñeeri si ne si nekk?
Waaw, boobu ba léegi nag daanaka ñun kese ñoo si nekkoon, waaye taxul ñu toog, parce que tamit ay pexe lañ doon def, di wut ay buntu ñoo xamante ne tey jii fan la ñuy jaar si bonne volonté yi pour ba ñu mën a dimbale, parce que am na si loo xamante ne di naan bay si say oom, parce que fi ñu dëkkee nii am nañ kilifa gox bi ku si mel ni maire bi, balaa ñuy def dara dinañ njëkk si moom, parce que moom mooy kilifa gi, parce que war na ko mën a yëg. Bu ko defee moom si boppam war nañu si mën a jàpp, bu ñu si jàppale wu tam mën nañu teg si yoon boo xamante ne ñun dinañ fa mën a jaar pour mën ko faj. Ñun bu fekkoon ñun association suñu kees moo koy faj, non du taxawaalu, li koy faj mën na ko, non du taxawaalu, parce que yéene nañ ko ko te def jëf na ko fi aussi, jëf na ko pour ñu vider suñu kees yëpp def ko si. Mais xam nga affaire kees goo xamante ne social si lay dox ak côté bi ñu dëkkee, xam nga côté banlieue la, li ñuy def si social day bëri trop. Kon foofu kees googu moom yaakaar naa bëriwul loo xamante ne lu fi nekk. Te kii situation ku ko xool xam ne xaalis dëgg moo ko war a mën a faj, xaalis moo koy faj, waaw.
D'accord, message bi ngay lancé jëmale ko ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy seetaan vidéo bi ngir ñu jël ko en charge tey, ban message lay doon?
Waaw, message bi may lancé mooy que ne damay tàllal loxo ñëpp, képp koo xamante ne nga koy def te Yàlla tax, nga dimbali ñu si rek te Yàlla tax. Ñun loolu rek la ñuy sàkku ngir ñu faj ko ba mu wér, ba mu delluwaat si ay njabootam, parce que borom kër la, néew di doole la, xale la, ay waajuram mag lan, amuñu doole. Daanaka mën naa ne bu du woon ak taxawaayu association bi, non kon mën na demee naneen, mais du woon taxawaayu association bi mën na demee naneen. Te association bi suñu doole néew na, ñu ngi tàllal loxo ñëpp daal, képp koo xamante ne mën nga ñu si dimbale te Yàlla tax, nga jàppale ñu si te Yàlla tax ngir ñu faj ko mu jóg. Ñun loolu rek la ñuy sàkku, incha Allah.
Lay nuyu. D'accord, nga nekk koo xamante ni comme ni ko sa jege ñaale yi waxee, nga feebar boobu ba léegi mu nekk loo xamante ni lu metti la ci yow. Tey naka nga koy dundee ak feebar bi, yan heure lay gën a metti rek ci yow?
Waaw, salaamaaleykum, sant Yàlla, julli si Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur.
Waaw, lii wax dëgg Yàlla lu metti la, parce que dañoo xëy ba wàcc di ñibbi si yoon bi bëri ay barrage, ñuy tegu jaar Diamaguène. Gendarme bi demee ba romb ko, xool na ma xool ko, mu dóor wàll bi may tourné nag ak moto bi si la wàll bi dal ma daanu.
Xool na la ba nga xool ko, mu fixé si yow, dóor la ko.
Mu dóor ma ko, ma daanu ak moto bi. Sama moto bi sax dañ ko jëloon mais jotaat naa si, waaw boobu.
Yow nekkutoon da nga doon manifester wala da nga doon def dara, da nga wàccoon di ñibbisi?
Dama wàccoon di ñibbi si, waaw.
Mais mu xool la ba gis la ci moto bi, dóor la grenade.
Waaw, parce que dafa jàppoon ne man damay manifester. Waaw, foofu daal la affaire bi tàmbalee boobu ba léegi mu metti, maa ngi dem di faju, di def pansement, toog di xaar, waaw.
Ba léegi ci ñaata weer la tollu? Kañ la la loolu dal?
Le premier la woon de juin ba léegi, waaw.
Juin ba léegi lekkoo, waaye ci naan rek ngay yem ak li nga xamante ni moo di rooibos.
Waaw, si loolu la yem quoi, waaw.
Mais feebar bi ban heure lay gën a metti ci yow, guddi gi wala bëccëg bi?
Guddi gi daal, bëccëg bi moom na tane, guddi gi moom dama nelaw, damay wéeru rek ba bët set.
Ndax yomb na ci yow ak li nga xamante ni moo di location, dund beeg nga yor, nekk koo xamante ni aussi famille nga yor gaa, ki nga xamante ni mooy sa goro fekkante wu leen fi, ndax yomb na ci yow en tant que responsable?
Non, wax dëgg Yàlla yombul, lu metti la wax dëgg Yàlla, parce que sama goro bi maa ngi sama ginnaaw, ku ma bëggoon la, ku baax, mosuloo ko lu ma naqari, mais sant Yàlla nii la ko Yàlla dogalee. Waaw, mais wax dëgg Yàlla luwaas bi tamit metti na si man, sama rakk yi ñoo may jàppale ak sama mag bi, waaw, ñoo may jàppale di ma fayal loolu lépp.
Jamono ji Sénégal mënu laa faj, mais foo nga dem fi nga xamante ni moo di bitim réew ngir mën a faju.
Loolu la médecin yi wax, parce que médecin yi nee na ñoom mënatuñ ko faj fii, nee na amul ku ko fi mën a faj, il faut nga dem bitim réew rek ñu faj ko. Nee na foofu dong lañ ko mën a fajee, waaw.
Tey message bi ngay lancé jëmale ko ci Bon Valentin yi nga xamante ne ñu ngi seetaan ngir ñu jàppale la ko, ban message lay doon?
Waaw, xanaa di leen ñaan rek, képp koo xam ne mën na ko def te Yàlla tax rek mu def ko, parce que loolu mooy àdduna quoi. Parce que man ku ma waxoon sama dund lii dina ma dal, yaakaaruma ko, mais lii la Yàlla dogal. Mais képp koo xamante ne nii mën na si jàpp rek, incha Allah mu jàpp si. Maa ngi ciy woo ñëpp, waaw.